Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki As-Samadiyya, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen ñaanal itam ci fan yu mujj yi ci koor gi, di fani nangu ñaan. Yàlla jéggal nu suñuy bàkkaar te defal nu xéewal, defal nu jàmm, te sëriñ bi nangul nu sunu taalibe. Mu mel ne tey jii nag dafa bokk ci bis yi nga xam ne dañ ci daa waxtaane jagle sëriñ bi, muy talaata ji. Mu mel ne nag dafay mel ne boo koy xool sëriñ bi dafa noo nangul loolu, ndax tombe gim tombe ren, boo xoolee bis bi gën a siiw te gën a wér ne ci la maam Cheikh Ibrahima Fall jébbalu, di 20 fan ren talaata la tolloo. Waaye bis bi gën a wér ne ci la yoonu murit sosu it, tey jii ñu di ko màggal di ko fàttaliku, talaata la tollool. Kon talaata ji ñu doon dàkk ngir Cheikh Ibra, mel ne lañ ci bëggoon sëriñ bi far nañu ci, am nañ ko, ndax dañoo jàpp ne rek talaata bisub Cheikh Ibra, te Cheikh Ibra bokk na ci jagle sëriñ bi ndax moom rek ko am. Kon nag tey jii jagle gi ñuy indi rek ngir barkeeloo ko ci bis bi mooy li xew tey ba tax ñu di ko fàttaliku, muy jébbalu. Laqad radiya allahu anil muminina iz yubayi'unaka tahta shajara inna lazina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim. Loolu rek a tax sëriñ bi jaayante gi mu jaayante ak yonent bi, tàllal loxoom ñi ànd ak moom ñu jaayante ak moom, mel ne loxoom biñ seen loxo yiñ teg ci loxo yonent bi, ci loxoy sëñ bi, ci loxo yonent bi lañ ko teg. Te suñ borom ne woon yonent bi ñi jaayanteeg yow teg seen loxo ci sa loxo, sama loxo lañ ko teg. Kon li sëñ bi daa wax ne saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine, nu itam na saxaaba yi defoon ak yonent bi noonu lañ def ak sëriñ bi. Tey jii nag jagle gi nga xam ne jàpp naa ne jagle mënu ko gën a rëy te moo waral ñu di ko waxtaane, mooy 27 fan ci Sëñ Tuubaa. 27 fan ci koor ci Sëñ Tuubaa, ñett yi ci daje rek war naa tax ñu xam ne jagleeg sëriñ bi la. Benn bi mooy ca Mbàkke Kajoor ba ko yonent bi ne rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi. Bis bii la woon mu fanaanee dundal guddi gi 26 fan, bët set di 27, ñu yendoo ko, muy bëccëg bii nu yendu tey. Ci la yoonu murit sosu, ci la jébbalu njëkk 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 am. Ba sëñ ba waxee lam wax, ña ko njëkk gëm ci lañ ko gëm, daal di nangu fi saasa jaayanteeg moom. Loolu 27 la. Waaye ñuy dem nag ba mu ñëw Mbàkke Bawol, sañc Daaru Salaam, ñëw Tuuba, am fi juróom-ñaari at. Juróom-ñaareelu at ba tolloog 1895 ci jàkka yi Daaru Xuddoos ji sëñ Mbàkke Madina yeesal. Li atekaaf ba mu fa doon def moom it guddig 27, bët set di bëccëg bii tey di bëccëgum 27, ba mu xëyee ba fanaanee dundal guddig Laylatul Xadar gi, ba mu xëyee ci la yonent bi ñëw ci moom, takkal ko daraja yi xawsul xutbaaniya gi nga xam ne moom nit yàlla yëpp moom lañ doon wut. Mu ne ko ñaari weeratee nga am wala ñett moo tax nga am 40 at, waaye dama la koy tappal tey. Cheikh Abdoul Ahad nettali na ko, yaakaar naa ñu bari dégg nañ ko. Ca la ko jox daraja jooju mu ràngoo ko. Waaye moom la sëriñ bi li loolu di rëy rëy ba nga xam ne nit yàlla yëpp ku ci mas a àgg dalay doy sëkk nga doyloo ko. Moom da ko def laxasaay door dem liggéey, ne ko leneen laa soxla, làq loolu denc ko, ne ko leneen laa soxla, def ko laxasaay liggéey. Loola 27 la amee. Waaye itam bi mu jëmee ci géej gi ba dellusi ba mel ne jant, waaye am leneen lu des ci liggéey bi loo xam ne bokkutoon ca lam signé woon te ak yonent bi ci jàkkay Daaru Xuddoos, Mu dem di ko mottali jiwaat gànnaar. Foofee nag ba mu fa demee, fekk na suñu borom diggoon ko ne ko danaa la jox sa wirdu bopp woo bokkut ak kenn. Fekk na wirdu yépp dindi woon na ko ci moom ba mu set, waaye fabaat wirdu yooyu jaarale ko ci yonent bi, joxaat ko ko nam ko joxe woon seen borom wirdu yi, jox ndigal borom wirdu yi ñu joxal ko ko boppam, lañ ca sañ mu sañ ko ca. Man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Loola itam ajran kabiran wa zawaban wa jaza wal wa'du li fi ramadana najaza. Dig boobu mu ko digoon ci ramadan ci 27 bisub tey bii ci la ko am, mu yóddu ma xoos. Mu xëy dem ba ca tund wa, bi mu fanaanee dundal guddi gi, bëccëg bii tey ci yor-yor bii nii rek la jotoon wirdu Maaxuus, dem ca tund wa tase fa ak yonent bi, mu joxal ko ko boppam, sakko ko. Moo tax mu ne wal wa'du li fii ramadana najasa, dig ba ma son borom digoon na kat jot naa ci ramadan ci gànnaar. Kon ñetti 27 yi rek war naa tax ñu xam ne tey jii jagleeg sëñ bi féetewu ko kaw. Kon foofu rek laa doon dikke tey, di ci ndokkeel murid yëpp, di tàllal sama loxo murid yëpp, nu ànd yeesalaat suñ pas-pas sëñ Tuubaa, jébbalaat suñ bopp sëñ Tuubaa, jaayantewaat ak sëñ Tuubaa, te jaarale ko ci kii ko fi nekkal, mu doon suñ seere ci moom. Ñu fab suñ loxo teg ci loxoom, mu fab loxoom teg ci loxol ku tedd gi radiyallahu anhu, ash-Shaykhul Xadim. Kon nag noo ngi nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di leen sant bu baax a baax ci taxawaay yëpp, di ñaan sëñ Tuubaa nangul na sunu taalibe, te sunu borom nangul na koor gi, te jéggal na sunuy bàkkaar. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.